Jërë ngeen jëf mbokku internet yi xam ne ñoo ñu bàyyi xel saa su ne, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen, waaye ñu ngi am mbégte encore fa fekk si waat ki nga xamante ni moom lañ fekk si, muy suñu père di suñu xarit di suñu lépp, muy Ousmane Diop bu Thiaroye Géej. Waaye balaa ba loolu dinaa nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal way daw li Yàlla yërëm na te xaarale àjjana, ñaan ñu tëdd si loolu hôpital Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñ fàtte mukk ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dimbale leen dellu saat si biir, ndax njumte du weex te des na suñu borom moo koy sàkkul boppam. Di leen ñaan su defal leen jàmm dellu si biir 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 biir. Waaye maa ngi nuyu waa garab ga bu baax, waa garab ga maa ngi leen nuyu ziar bu baax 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 baax, jox nuyoo bi ko teg si loxo Galas Ndong mu joxal ma leen. Mbokk yi, tey maa ngi ak sama, comme ni nga ko waxee, sama père Ousmane Diop. Père, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar wér wér, di nuyu Sénégal gépp, surtout Thiaroye Géej gi dëkk, di nuyu monde entier daal, képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci làmb, ñoo lay nuyu daal.
Yaakaar naa ne père, yaakaar naa ne bis làmb ji saison bi ngi tëj, benn journée si des muy dimanche, diggante Mor Kankang ak Youssou Ndour. Mor Kankang di waree fi nga xamante ne nii mooy di Colobane, Fass Colobane yëpp topp si ginnaawam, Mbawal bale topp si ginnaawam. Moo Youssou Ndour bàyyee ko école de Balla Gaye. Yaakaar ne géej waay yëpp nekk si kaw, mu ñaan combat espoir boo xam combat déclenchement la nga xam ne moo war a jeexal saison.
Waaw, loolu combat la parce que Youssou Ndour champion la, parce que am na ñu fi bëri ñu bari, ñii daan ko, ñii mu daan leen. Xëy na ci yàkkamteem wala ci bëgg a ñibbi mooy tax léeg-léeg mu def erreur daanu, mais champion bu mag la. Mor Kankang tamit seetaan naa ko, bariwul lu ma ko seetaan, mais tamit booy bu kéemaane la moom tamit ci li ma jot a seetaan si moom. Kon làmb jooju yaakaar naa ni ku ci juum moom da ngay daan bu gaaw a gaaw a gaaw gaaw.
Combat ndam gaaw gaaw.
Waaw, ku ci juum moom daanu bu gaaw ngay daanu, ndax xam naa ñoom ñaari mbër yëpp ku si nekk loo sañ ak loo sañul, ndax ku mel ni Youssou Ndour moom boo ko dóoree moom foog mu màmm sa kaw pour jéem a xeex ak yow pour jeexal bëre bi. Te Mor Kankang tamit li ma jot a seetaan si moom fu dëgg Yàlla, ah doy na waar de, ñoom ñaar daal ñu ngi ñoon rek.
Mais daal lamb ji mën nañ jàpp kon lamb ji day gaaw daal.
Ah, am naa ci yaakaar man ci sama wàlli bopp, bu fekkee combat yu ndaw yi gaaw nañu, gars yi bu soobee Yàlla moom dinañ teel a ñibbi.
Mais saison bi jeex di tëj, jeexalantal saison bi di jeex di tëj, saison bi jeex, nu nga gisee saison bi nga xam ne moom la déroulé ak seen ak la nga jàpp ni war nañ ko mën a bu ñu tegaat bu ñu ko indee bi apporter dara changement daal di am.
Saison bi daal lenn rek moo ci naqaru amateur yi, mooy combat yi échec, combat yu neex yi échec mooy défaut bi. Te nu mobiliser waat waxtaan ak supporters yi, ndax ni ñuy def stade ñaaw na trop. Bépp mbër nag boo xam ne tey jii am nga wàll ci làmb, war ngaa waxtaan ak say supporters, parce que bu du daanee sa mbër ngay yàq stade, yàq siège yi. Siège yi pour ñoom la, ñoom ñoo ko yàq, ñoo fay ñëwaat, ñoo fay toogaat. Waaye léegi bu siège yi dañee lu fay des ay perong, léegi nga toog ci perong wala ku ñëw indiwaat si njëganaay, mais loolu coono la. Kon nan gën a waxtaan, supporters yi bañ a yàq, ndax mbër moom daan ak daanu rek moo fi nekk. Bu ko defee tamit CNG gën a jógaat ci làmb ji, avertissement yi gàtt na, te avertissement yi tamit fi mu toll nii dangay gis benn mbër bu am benn avertissement, léegi ka ca des dootul bëri, saa bu jàppante moom da koy puus mu génn, léegi bu la poussé génn rek ñu jox la avertissement, mais loolu làmb avertissement da ngay daw ba génn làng gi ñu jox la avertissement, mais ñaar ñu jàppante ba génn saako avertissement amu fa yoon. Kon Bira moom ñu ngi koy ñaan tamit mu xool arbitre daal ci loolu daal waaw.
Waaw, ñu xoolaat avertissement parce que yaakaar naa ne Ahmed Deme jëm tëri sax loolu bokk na si li handicapé Ahmed Deme, ndax ba mu jëlee ñaari avertissement bi si la xam ne troisième avertissement découragement dafa daal di découragé wu ci daal di bëre, parce que gis nañ ba nga ko indi tamit ngeen indi ko si fair play. Combat bi jeex tamit ngeen félicité seen adversaire ñibbiwaat si fair play. Yaakaar naa loolu mooy làmb. Mais règlement bi nga xam ne moom lañ tegal mbëri ndaw yi tamit, règlement bi nga xam ne moom la CNG tegoon.
Yenn façon règlement?
Waaye comme ay fourna dañuy dagg ay fourna, ko dagg ñu dagg la fourna, seetu yee gars yi di tere tëkkonte yi si stade bi nga xam ne loolu doon sarmo làmb la woon.
Mais comme cosaan moom buñ ko dindee lu fi des, ñun làmb mooy suñu cosaan. Làmb furna dafa war a dugg parce que dañuy boyal di suuru di def lu ne. Seetu léeg-léeg nga gis benn sëriñ la am seetu bi fexeel mbër mi ngay bëreel seetu ci. Mais loolu lépp cosaan yooyu lépp léegi buñ ko dindee fa la làmb jëm. Dañ ko bëgg a def comme français yeeg américains yi. Ñun ay olof lañu, ay sénégalais lañu. Kon nan def fi Sénégal yi nga xam ne tey jii sunu maam yi moom lañ daan def ba sunu nijaay ak sunu baay ba tey jii ñun ñuy ñëw di bëre ba xale yi ñëw di ko def. Kon nan bàyyi loolu mu continuer. Loolu du règlement. Ay seetoo ki ay fourne yi non, loolu du règlement, loolu dafa bokk ci làmb tamit waaw.
Léegi c'est moment bi ñu fi tollee saison bi jeex, mbër Jamono yi ngeen di bëri yéen ak jamono yi xale yi di bëri dafa mel ne am na différence. Léegi xale yi léegi bu ñu saison bi tëjee dañuy mel ne dañuy bàyyeeku. Yéen seen i jamono bu saison bi daal di tëjee na ngeen ko daan dundee, da ngeen daan.
Non, ñun moom xalaatuñu woon saison bu tëj, ndax dañuy xalaat ni saison bi bu tëjee tamit ay 2 mois lay tëj, 3 mois. Da ngay dem, waaw, da ngay dem entraîner ci.
Rawatina léegi un mois la.
Waaw, léegi bu saison bi tëjee yow nga toog am ñuy entraîner, làmb ñu ko ubbi ñu jox la mbër mu doon entraîner léegi foo jëm? Mais am na mbër yoo xam ne dañuy dem ci promoteur ni kam boo taxawalee sama combat may ma entraîner, xam nga, mais loolu amul rendement. May ma entraîner ba rendement la, mais làmb tëj amul njariñ. Nawet bee tax ñuy tëj, demal nga continuer say entraînement. Bu ko defee bu làmb tëjee ku la jox combat day fekk nga ni ñàbb bari doole, xam ne yow léegi da ngay maintien rek. Waaw, mais jamono suñuy jamono ak jamono booy moom bokkul, différence bari na trop.
Différence bari na lool.
Waaw.
Ban différence nga jàpp ne moom si xale yi léegi ak mbër yi léegi? Parce que ñu koy wax bari na adversaire yi, Ousmane Diop bëri takkusaan bu ne, xale yi tamit di bëri takkusaan yoo xam ne bari bruit lool, bari coow lool. Différence bi lan la?
Différence bi moo di fi mu toll nii ñun suñu génération danoo jàngi woon bëre mën a bëre. Lu ci bëri daaw ñu ko teg ci social, mais làmb léegi xoolal mbër yu ndaw yi, daanaka li ñuy ngemboo li mbër yi mag yi ngemboo la. Da ngay gis ku takkoo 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 ba buy bëree fi mu toll nii daanaka sengoor yi muy ràngoo moo koy daaneel. Est-ce que ñun dañ daan def noonu? Kon léegi ñoom sëriñ la ñuy bëree, te chaque dimanche benn sëriñ wax la lu noonu, ndax ñaari mbër chaque jour ku nekk dem ci sëriñ. Léegi bu dimanche jotee ñu jàkkaarloo, léegi foog benn sëriñ wax la ko su lu noonu. Kon affaire bi du sëriñ, entraînement da ngay dem entraîner ji, jàng bëre, déglu conseil. Soo dégloo conseil sëriñ day ñëw rek mottali la. Waaw.
Keroog Ameth Deme ba mu jàkkaarloo Ameth da jam téeri ko loo ko doo ko mujjee wax ba mu dugg ci géew bi?
Non, dama ne ko jëm teer yi day laaw, ndax jëm teer yi mënta xeex jam, te ku nekk gis na keroog jëm teer yi day laaw. Ma ne ko da nga koy jege yàkkamtuwul, jëlal sa temps nga toog say dira tànk diree ko xeex benn benn, foo ko jàpp di nga ko daal. Mais Yàlla def na ci diggante bi moom Ameth Deme amee na loxo nëbb ko nit ñi ba bëre ba pare ñu soog a xam ne loxo bi baaxul. À la fin la dem ñu tegal koy bant, ndekete loxo bi dafa fett. Te boobu ci une semaine combat la nee na, te booba nee na bu ko renvoyé day jëm déwén. Après nag c'est lu ñu ko expliqué ñu nangul ko ko, mais bu ñun buñ teeloon xam ne loxo bi baaxul kon nañu dem rapporter combat bi. Mais ñàkk loxo bu baax moo tax Ameth Deme bëree noonu.
Mais tamit est-ce que mu bëgg sauver journée bi ak fi mu toll ci làmb ak fa mu war a jëm ci làmb ci kanam ak fa nga xam ne mooy place am ci làmb, léegi mu daan bañ a renvoyer combat bi bëre ak blessure mu jëlee si li nga xam ne moom la si jëlee mu ñàkk, est-ce que tamit du am ko mu gàllankoor?
Waaw, mais xam nga tamit tey jii
Parce que dégg nañ ko si ay biir wax mu ne day bàyyi.
non, man mbër yi naan dañuy bàyyi, su ma sañoon kenn du ci bàyyi, ndax parce que ginnaaw Yàlla ko làmb nga bëgg ci ngay yëngu, ci la leen ñëppay jàppale. Tey Ameth d'accord mën naa sawe bis bi, mais man am na genre promoteur yoo xam ne jaruma sawe seen bis, parce que est-ce que bu dee man la wala keneen di leen ko sawe, kon du ma jël yooyu risque, du ma ko jël. Man fu ma gaañoo mu leer ma ni mënumaa bëri, jeex na. Bay boo ñu sànni ma déwén wala déwén jéega, mais du ma jéem a sawe benn bis ba am ci gàllankoor. Mais nag xëy na loolu la suñu borom dogal. Waaw.
Kon daal ñoom ñi nga xam dañuy bàyyi ba si bàyyi ma ñoom ne dañuy bàyyi daal, kon daal lu leen conseil mooy bu ñu bàyyi.
Non, du bëgguma ñu bàyyi, parce que làmb lan am boobu léegi ñu ngi ci làmb di yëngu. Làmb ak lii ñoo ànd, làmb ñett yi ñoo fi am rek, da ngay daanu daan wala ñu niil. Parce que ñoom ba nu juddoo seen ndey seen baay ba léegi ñu ngi dund. Ba pare boole ci làmb nag Yàlla def ñu ngi fayeeku lu mu bon bon bon, ñu ngi fayeeku loo xam ne tey jor na seen kër. Kon nan téye làmb ñi meññee ko rek di bëre, dem jàpp seen liggéey ba keroog sa âge di la bàyyi loo bëre. Mais boo feebarul dara jotu la moom, ah jarul bàyyi bëre.
Est-ce que nekkul déception yi ñu am nii moo tax ñu ne dañuy bàyyi?
Waaw, déception moom ñàkkul ci mbër. Man am naa fi déception bu nekk te ñàkk te loolu ma te bàyyi mu bëre. Man bëre naa fekk rong mbalax mu daan ma, ma ne damay bàyyi, damay xaru te taxul ma bàyyi. Mais loolu daa am njëriñ. Ay déception fan, déception yàgg na si doomu aadama, boo bëreewul sax da ngay am déception.
Mais loolu déception la, mu fa xam mu war a bëre ñi nga xam ne ay rakkam ñoo war a bëre, moom mu bëre ak ñoom da jëlee si li nga xam mooy défaite. Déception wax ji bari, xëy na loolu mooy déception. Mais en tant que kilifa, est-ce que yow am nga am benn relation ak ki nga xamante ne nii mooy Baye Mandione ak Ameth Deme? Est-ce que déggante ngeen ñoom ngeen leen bu leen bàyyi conseiller leen?
Non, Ndione sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la. Wax dëgg Yàlla dañuy déggante avant combat ba léegi nii damay déggante mu dem këram. Noonu ban waxtaanee dama ne ko bul déclarer na ngay bàyyi ba, ndax man la ko njëkk a wax. Ma ne ko bul bàyyi, neel damay noppalu ko rek. Waaw, ba feegi fan. Xëy na tamit la mu jàpp ci biir xolam si affaire am dafa xaw a doy waar daal. Am na loo xam ne kenn du ko expliquer. Bu fekkee ne loolu mooy tax mu bàyyi bëre, man damay nangu mu bàyyi bëre. Mais bu fekkee ne loolu du ma nangu mu bàyyi bëre. Waaw.
Da ngeen jàpp daal am na loo xamante ne nii moo tax mu nekk ci biir xolam mu war a bàyyi bëre.
Waaw, non, am na lu nekk ci moom ba tax mu bëgg a bàyyi bëre daal. Wax dëgg Yàlla am na ko, te am na lu ma ci wax lu bari loo xam ne tey jii du ma toog fii di ko expliquer daal, détail yooyu daal day xaw a sori daal.
Waaw, sori, mais tamit ñu bëri nee nañ lii ni li nga xam ne mooy adversaire bi mu jëloon, ñëpp ne ay adversaire bi ay adversaire u raxam la ñu woon, affaire yooyu noonu moo tax mu def déclaration boobu ne day bàyyi.
Non, adversaire boobu bu mag baag bu ndaw baa ci am. Gis nga sunu borom ku mun na ma nga jàkkaarloog moom bëreeg moom da ngay bëreeg moom. Xëy na adversaire boobu nu mu tuddati sax, Bébé Diène, xëy na adversaire yi rakkaam lanu ak i booyam, mais Yàlla moo dogal seen combat ñoom ñaar dañ ko war a nangul rek, ndax àddina amul solo. Ndax njoon booy xool bëri na ak ay magam, bëreeg ay moromam, bëreeg ay rakkam, bëreeg ay doomam, parce que moom kese ko fi def si mbër. Kon Yàllaa dogaloon mook Bébé Diène di leen daje, Bébé Diène daan na ko, ku nekk na seeti leneen, jërul explication yu bari yeeg dugg fii génn fii déedéet. Non, man gëwuma loolu quoi. Man mbir damay ni doomu aadama même boo bëreewulee sax mën nga am déception ci sa àddina, ndax si àddina chaque jour nga dox am déception boo xam ne yow doo xam foo ko jëmee. Waaw, mais loolu dara, làmb la rek.
Looy wax xale yi nga xamante ni nii ñoo nekk ci làmb léegi, téye làmb, ñenn ñi naan dañuy fowee làmb, ñu leen fowee làmb, foofu laa jeexale.
Non, xam nga xale yi moo li ma la wax sànq, xale yi léegi ñëpp ay sëriñ la ñuy bëree, ndax am na kun daan dimanche bi kii doon bëree, nu mu tudd sax, booy parcelles yi, écrit parcelles yooyu, am na ñu si doon bëree, am na mbër mu ci bëree ñu daan ko ba pare, ka doon bëree ak moom mbokkam jóg ni diw na uti na dem di ñaanlu ji, ndax du ñaanlu. Kon dèjà fi mu toll nii kooku xam na ne kii du ñaanlu. Non, du mbëru parcelle, mais ci combat boobu la bokkoon. Mu ni diw na dem ñaanlu ji, nay ñaanlu ndax moom du ñaanlu. Kon ñoom ban demee di ñaanlu xam na leen kii du ñaanlu, te moom mi du ñaanlu woon dañ koo daan. Xam nga kon ñoom tamit lépp ci sëriñ lañ ko teg. Te affaire bi da ngay dem entraîner, da ngay gis booy boo xam ne da lay romb, may leen kii ak bind bi mu yor, kii du mbër, kii sëriñ a ko yóbbaale rek, parce que amul benn miskil bu taxaw ci yaramam. Kon ñu xale yi dañ dem entraîner ci, déglu seeni kilifa, di waxtaan ak ñoom, waxtaan ak seeni entraîneurs yi, bokk ci écurie yu baax, parce que am kilifa dafa baax, ndax boo amul kilifa rek chaque jour boo demee ci làmb da ngay réer. Waaw, nan góorgóorlu daal. Waaw.
Jërëjëf li nga xam ne mooy sunu père Ousmane Diop, nee dañ ko fekkoon si yoon nag, mais li mënu woon ñàkk, mais dañ koy doon bàyyi mu daal di tàggoo rek. Maa ngi lay bàyyi nga tàggoo gannaaw ma la fekkee ci yoon.
Waaw, li may tàggoo mooy santaat Yàlla bu baax a baax rek, di ñaanal mbër yi am ci combat dëkk Thiaroye, Yàlla leen sunu borom may ndam, te Yàlla defal ñu tamit kii nga xam ne tey jii mooy sunu meeru Thiaroye, tey jii caabi féete ki ginnaaw, maa ngi ñaan sunu borom Yàlla may ko mu génn ci jàmm ak salaam ba delluwaat ci ab liggéeyam, ndax El Mamadou moom wax fa dëgg Yàlla ñun Thiaroye moom la am, muy ku baax, ku yaru, ku tabe, ku yaatu. Waaw, ñu ngi dékk daal Yàlla suñuy loxo, Yàlla ne Yàlla dimbali mu génn ci jàmm ak salaam daal, loolu lay ñaan Yàlla. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, nii lay dem saa su ne mbokk yi internet yi xam ne bàyyi Zarak Vision, xam maa ngi mbégte kon ànd ak man, ñu joxante dig daje kon beneen yoon ak fa, mais maa ngi may xaar leen ma nag ci émission bu bees, ma ànd ceeg Mohamed ak Dio ak Leuz ci émission bu bees Kër Mbër, ñoo joxante dig daje bientôt.